Salaamaaleykum wa rahmatullah. Diwaanu Ndar, diwaanu Langue de Barbarie, maa leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di lancer appel président Macky Sall, di la wax ni la toujours Ndar ñi nga am problème ci secteur pêche, ndax préfet bu Saint-Louis dafa joxe benn alerte ni à partir de dimanche benn gaal du dem géej, benn gaal du teer ba yebbi. Bu ñu waxee ñu tënku ci loolu, gaal yi demuñu. Président quai de pêche bu Saint-Louis taxaw gaalam teer, ñu koy wax muy jaay affaire yu kenn xamul, di jéem a dépasser nit ñi, jël gaalam yebbi ka. Ñu war ko teg ci yoon, teguñu ko ci yoon. Benn xale bu jigéen bu bokk URPAS, Kumba Seck, taxaw ni carrément président quai de pêche bi gaalam teer na, ñu jël ko yóbbu. Xanaa Sénégal nekkatul dëkku dëgg? Xanaa Sénégal nekkatul dëkku l'islam? Di wax ni waa URPAS toujours dañ nekk di leen xeex. Président de la République, waxal ci lii, ndax URPAS, UNAPAS, depuis ñu dugg ci secteur pêche ba léegi, jafe-jafe yu bare pêche bi doon am, ñoom ñi ngi tax jafe-jafe yooyu mi ngi wàññeeku. Boo xoolee sensibiliser bi nga xamante ne waa URPAS ñu ngi koy def ci problème bël bi, ndax accident yi nga doon dégg yëpp, ba URPAS commencé sensibiliser, accident yooyu déggatoo ko ci bël bi. Kon URPAS, gàcce nga lama, bul leen jaajëfalatul, kenn waru leen bund xataal, ndax lii toujours dañ nekk di xeex URPAS, di xeex UNAPAS, te lii du dëgg, du yoon. Di la wax président de la République nga wax ci lii, di wax préfet bu Saint-Louis, organisation bi nga def, ñun waa Ndar kontaan nañ ci, ñu ngi lay saluer, di la wax ni jàppal taw baay dina baax incha Allah. Képp ku vidéo bi na nga partagé. Salaamaaleykum.